Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Hada lii
Mulayyinu sudur, aji nooyal xol ya, aw mudakkirul qubuur, wala aji fàttalee bàmmeel ya. Ne mënees na ko tudde mulayyinu sudur, mënees na ko tudde mudakkirul qubuur.
Yaqul dana wax Ahmadu Ahmadu al mbakki kay ko jug Mbàkke, al murtaji kay aji yaakaar, min rabbihi ci boroomam, xafowan njéggal, wa fatxal murtaji ak ubbi lañu tëj. Murtaji boobu nag doo ci def yaa bu njëkk bi rek, al murtaji bu njëkk bi moo am yaa, waaye wa fatxal murtaji foofu la baat bi am. Sëñ bi taalif Ahmadu Bamba Mbàkke dañ koy wooye, mu yaakaar ci boroomam Yàlla jéggal ko te ubbil ko lépp lu tëju woon ci kanamam. Li wax nag mooy alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajee la ñeel Yàlla, ajey la nekk ñeel Yàlla, allasi Yàlla mi nga xam ne at tasawufa tasawuf jaxalahoo def na ko xilma tuqaa muy xam-xam ragal Yàlla, wa sharafa te mu teral ko. Bu dee ci jàng naxu moom dañuy bàyyi jaxalahoo jële daal jàng alhamdu lillahi lasi jaxala def na, jaxala kese la ñuy def diggante allasi ak tasawufa te bañ caa boole xoo. Alhamdulillahi lasi jaxala def na ak tasawufa tasawuf, su boobaa nag ñu bàyyi jaxalahoo jële, duñ ko tuddati, duñ ko laalate, dal cee teg xilma tuqaa wa sharafa. Dafa tàmbalee sant Yàlla mi nga xam ne moo def xam-xamu tasawuf muy xam-xamu ragal Yàlla te di xam-xam bu tedd. Subhanahu sorel naa ko lépp lielu ci moom, rabban mbir mu muy ab buur, xadaa boobu gindina bil ixtiyaari ci tànn safwatal xabiidi tànnee fu jaam ña, li maslakin jëm ci aw yoon sadid wi aji jub. Dina mi ngi tudd sellu Yàlla muy buur boo xam ne ci coobare moo tànn yorante bi awale ko ci yoon wu jub wa. Al maliki kay aji moom, ad dayyaani kadi ab fayaakoon, dil xarsi kay boroom xaras, al majidi kay aji tedd, al mubdi kay aji sos mbindeef yi, al mu'idi kay aji delloo mbindeef yi gannaaw buñ ñàkkee, dil bat si kay boroom ngëb ga, maanaam kay jàpp ak doole, ashadidi kay aji tar, wala bu delloo ci bat si bi muy ashadidi ga di aji tar. Ne Yàlla moom moom lépp te kenn ku ne boo lëgee moo lay fay la nga jëfoon, mooy boroom aras gu tedd ga. Ba mbindeef yi amutoon moo jekki-jekki sos leen, buñ demee ba raaf mel ne mësuñoo am, moo leen di amalaat mel ne mësuñoo ñàkk. Mooy ki nga xam ne kum jàpp ak doole rek nga yëg ni dooleem xajul ci kenn, xajul ci lenn. Alxaalixil insaani mi aji bind nit, ci boo ko boolee ñaari baat ñi man nga ne nag alxaalixi kay aji bind, al insaana nit, wal jinn ak jinne maan boole seen. Boo ko boole nag nga ne alxaaliqil insaani kay aji bind nit, wal jinni ak jinne maan boole seen, li ya'budoo ngir ñu jaamu ko, muxlisiina mbir mi ñu way sellal aji ma xam boole seen. Ne Yàlla moo sàkk nit ak jinne te wax na ne dara taxul mu sàkk leen lu may ñu gëm ko, wéetal ko te jaamu ko. Nga xam ne kon ngir ñu xam ne rek mooy Yàlla te topp ndigalam bàyyi tereem rek moo tax mu sàkk nit ak jinne. Tuma salaat topp dolli teral, wasalaamu ak dolli wóolu, majj taxada li fekk farlu na ahlu tuqaa ñooñ ragal Yàlla, ñooñ ragal Yàlla, fii taaxatillaa ci topp Yàlla, asamadi kadi kuñ jublu ci aajo, al rasuli Yàlla nekk ci yonante ba, assaahidi kay aji dëddu, al awwaaxi kadi ab binniwaakoon, al mursidil xalqi kay aji jubal mbindeef yi, li diinillaahi jëm ci diine Yàlla ji. Li fekk nga xam ne rek ña ragal Yàlla tey farlu ñu ngay góorgóorlu ci topp Yàlla, te loolu mooy am incha allahu. Li fekk looloo ngi am rek Yàlla Yàlla saxal salaatu salaamu ci yonent bi nga xam ne ku dëddu woon àddina la, ku bari loon toroxlu jëm ci boroomam la, te daan tegtal mbindeef yi diine Yàlla ji. Alqaa'ili kay aji wax ne adduniya àdduna sijnun kaso la, shadidun bi aji tar la naa ñeel. Nee na moo waxan ne àdduna kasob Jullit la. Kaso jullit la mooy boo ko dee seet lu àddunaam neex neex moom jullit bi rek, boo ko tollooleeg àjjana jëm jëm bu ëllëgee incha allahu, kon day mel ne àdduna kaso la woon ci moom. Yéefar bi nag moom day mel ne àdduna àjjanaam la, ndax boo ko tollooleeg sawara wam jëm bu ëllëgee rek, kon lu àddunaam naqari naqari day mel ne mi ngi woon ci àjjana. Muhammadin te mooy Muhammad dil xaqali kay boroom xel ma, war ra'yi ak xalaat ba as-sadidi bay aji jub. Waaw, nee na sang bi muy ñaanal salaatu salaamu mooy Muhammad, boroom xel mu rafet ma, boroom xalaat bu jub ba. Wa baax du gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, faalam xamal anna xayrama naka ngën ci la nga xam ne ishtaxala soxla woona fatan ascam bi ci moom xilmun moo di xam-xam, wa diinullahi ak diine Yàlla ji jàlla màgg na. Gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, mi ngi lay xamal ne la lépp lu waaye di yittewoo rek yaar yi moo ci gën, te mooy xam lu baax ak sax ci def ko. Kon xam-xam ak diine, te mooy xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, xam safaam di ko moytu ngir Yàlla, yooyu yaar daal moom nee na lépp lu waaye di yittewoo ko góorgóorlu rek yaar yi moo ko gën. Man faataxoo koo xam ne raw na ko haadaani yile yaar fii duniyaahu ci addunaam ja, mustaxilan mbir muy aju soxla woo bil maali ci alal xan mawlaahu walis boroomam ba, fama lahoo deddi ko ñeel xadan ëllëg siwal xasaabi ndare mbugal ga, wa niqmatillahi ak fayantoog Yàlla ga. Moom it dana di firi mbugal, waaye ndegam alxasaabi da koy jege man nga koy firi noonu bilartiyaa bin ci dul benn sikki sàkka. Yenn yaar yi ku mu raw mooy xam-xam bu sell ak diine ju sell, yaar yooyu ku mu raw rek nee na xamal ne rawle nga lu rëy rëy, te boo tuut bu la Yàlla baaxiwul rek mbugalam métti métti moo lay dal. Kon képp koo xam ne sàggane ne yaar yee yittewoo rek alali àdduna, suba tuut mbugalum Yàlla ak fayantoog Yàlla gu métti métti dal ko. Haza jàppal lii wa xayrul xilmi ngën ji xam-xam yaa ixwaani yéen samay mbokk, xilmun moo di ab xam-xam yu qarribu bopp dana jegeñale ila rahmaani jëm ci aji yërëme ji, ka ilmi tawxiid niki xam-xamu tawxiid, maxat tasawuf ànd ak xam-xamu tasawuf, wal fiqi ak fiq. Waa amaloo kon na ngeen jëfe bila tasawuf ci dul ak yeexamtalu ba ci dul néeg-néegal. Dina xam-xam daa yaatu nag, waaye xam-xam ba am solo rek mooy xam-xam bu lay taxe jege Yàlla. Xam-xam bu lay taxe jege Yàlla rek mooy xam-xam dëgg-dëgg. Loolu nag mooy ñetti xam-xam ñii: xam-xam bi lay jàngal ni ngay wéetale Yàlla teg ko fa nga ko war a teg bi benn, ak xam-xam bi lay jàngal lañ la digal noo koy defee ak lañ la tere noo koy moytoo, ak xam fa nga war a yem ba bañ koo weesu. Loolu moo tudd fiq te mooy sharia. Ak xam-xamu tasawuf nag bi nga xam ne moo lay jàngal ni ngay sellale sa digganteeg sa boroom ak sàmm teggin sa digganteeg moom ba mujj mu taamu la boole la ci jaamam ña mu gërëm. Bi ak tawxiid ak fiq ak tasawuf te seeni cosaan moo di imaan, islam, ihsaan. Muqaddamatun lii luñ jiital la, maanaam lii tàmbalib téere bi la. Yaa ayyuhal gaadi yow aji xëy ji ila taxallumi jëm ci xamlu, xëka jàppal wasiyat yi sama dénkaane, waxanam te nga màng nusxat yi sama laabiire. Yow mi xëy ne daay wuti xam-xam daal, nee na dama lay bëgg a dénk kat, na nga dégg, na nga jàpp dénkaane bi bu baax a baax. Muy uqsut na nga jublu ak taxalluma xamlu ga li wacci rabbika ngir jëmmi sa boroom, li kay tanaala ngir nga am al ajra yool ba wa takarruma ak teraanga la. Nee na daal fexeel ba boo jógee bay jàngi na Yàlla dong tax ngay wuti xam-xam bi, bëgg xam lu baax daal ba def ko ngir Yàlla, ak xam safaan ba ba sori ko ngir Yàlla daal képp na la tax a jóg. Soo ko defee da nga am payu Yàlla, am teraangal Yàlla. Laa taxtulu banna bul sàkku talabar riwaayati càkkutéefal nett li ga rek, balli fi nekk utulu banna na nga sàkku talabat diraayati càkkutéeful xam-xamu diraaya. Nee na bul sàkku rek xam ni mën a nett li lu bare bare ñu lay yéem, da ngay sàkku xam gu ànd ak leer, gu ànd ragal Yàlla, ba nga xamee ne foo toll di teewlu màggaayu Yàlla, di jëfi ndigalam, di bàyyi tereem. Xam-xam mel noonu xam-xamu diraaye mooy la am solo. Laa taqsud bul jublu istimaalatal insaani Sàkkoo jàngal nit ileeka jëm ci yow, aw taqaddumal aqraani wala jiitug maasiya. Nee na xam-xam mi ngay wuti bul ci bëgg rek boo amee xam-xam nit ñi dëgmal ci la wala say moroom ñëw topp ci yow nga nekk seen kanam, loolu daal moom xeeb ko bu baax a baax bu mu la yitteel. Mahma talabta saa yoo sàkkoo alxilma xam-xam min duniyaaka ngir sa àdduna rek, fa bi ata kon jaay nga uxraak sa àllaaxira bi duniyaa jënde àdduna idan boobee. Nee na xam-xam daa am solo lool, boo jógee di ko wuti na nga moytu àdduna rek tax nga di ko wuti, lu ëpp naa def. Nee na saa yoo dee sàkku xam-xam ngir àdduna kese, kon jaay nga sa àllaaxira ma am solo jëndi àdduna mi nga xam ne amul solo. Wala sim na nga taqoo alxasiyat ragal Yàlla watta addu ba ak teggiinu maxat tawaaduxi ànd ak toroxlu, takun kon nga nekk muhazzaban di ko ñu sellal. Nee na fexeel ba booy wut xam-xam daal na nga ànd ak teewlu màggaayu Yàlla foo toll, ànd ak teggiin, ànd ak woyoflu foo toll. Faslun li ab dog la. Yaa saa ili yow sama aji laaj, xan ay nahjin wëlis wu mu ci yoon tastafi woo danga ko tànn minal manahiji ci yoon ya, li kay ma taqtafi ngir nga topp ko. Xëka jàppal kitaaban ab téere naafihan bu di aj jariñ, yajloo boobu dana wuññ asada xundooñ ga mooy marawu metti wa, fii sadri siixa yin ci dënnub boroomuk réer mayun jiitam yi musale min radan ci alkande. Asada boobu nag boo ko defee nii ñu ko bindee fii alif war yanara lay firi xundooñ maru metti, waaye boo ko defee asada alif day mel ne kon daa bàyyi ko ci asada abi firi xomaak xomaak. Waaw, kon nag loolu moo ko wutale. Boo ko defee ni alif war yanara moom day bàyyi ko ci sadiya xundooñ na mooy mar na maru metti sadan. Boo ko defee asada muy alif nag moom bàyyi ko ci sadi a xomaak na sada an ak xomaak. Daa wax ni yow mi bëgg a xam yoon wa gën a baax ba mën koo topp, yoon woowu moom laa lay xamal ci téere bii. Kon nag jàppal téere bii bu baax a baax, bu ko defee rek kon dana setal sa xol ba mu set wecc, nga mucc ci alkande. Damina lamboona ba'dama lenn la nga xam ne xakaa nettali na ko al-Ghazali Ghazali, wa ba'dama ak lenn la nga xam ne xadd naqala toxal na ko al Yadaali Yadaali. Téere bi li mu ëmb mooy rek waxi gaa yu baax yi. Am na ci loo xam ne ci al-Ghazali lañ ko nettalee, am na ci loo xam ne ci al-Yadaali lañ ko toxalee. Samaytuhoo tudde naa ko Mulayyina Sudóori, aji nooyal xol ya wala dënn ya, li diini jëm ci diine, aw mudhakkiral qubóori wala aji fàttalee bàmmeel ya. Ne daa koy tudde téere buy nooyal sa xol ba sa xol sawar ci diine, mbaa boog nga tudde ko téere bu lay fàttali ëllëg deeg dekkeeg bàmmeel ak jëm ci kanam. Nazamtuhoo way naa ko li kay uddaawiye ngir ma saafara bi ci moom nafsi sama bopp.
Wa kulla raaxibin ak jépp aji xemmem muntabihin kuy aji yeewu.
Li xaw li man ngir wax yi ka nga xam ne alhamahu yenkiwal na ko mawlaahu boroomam minal xuloomi ci ay xeeti xam-xam maa loo xam ne hadaahu jubale na ko bi ci moom. Ne wa amur na nga digle bi maaroofin ci njekk mooy ci lu baax, wa xayir te nga soppi munkaran lu bon, wan sax te nga laabiire, wa nabbi te nga yee zaxatiraarin boroomuk waru min karan ci ngëmeen. Yen dama taalif téere bi bëgg cee fajtal saa bopp, fajtal ci képp koo xam ne dangaa mel ne man bëgg li ma bëgg, ndax yonante bi kat moo waxal ne na nga digle lu baax aaye lu bon. Tool nag nee na moo tax rek ma taalif téere bi bëgg a digal saa bopp lu baax aaye saa bopp safaan ba, te képp ku mel ne man it rek man cee jariñu, mën a xam lu baax góorgóorlu ca, xam safaan ba te di ko moytu. Wab da jëkkeel bi nafsika ci sa bopp, in haha nanga ko tere xan xayiha walis réeram nga, wa jaxal defal jamila ziyiha aj rafeti waajtaayam mina taqwa mu tukkee ci ragal Yàlla. Dañ ne da ngay njëkke sa bopp aaye ko lépp lu baaxut door a jëm ci keneen nag, ndax bay ci sa wewu tànk ngay tàmbalee. Kon ngay tàmbalee ci sa bopp, fexe yar sa bopp, defar sa bopp, fexe ba def ko daayal ragal Yàlla Muy sa takkaay di sa koddaay. Wa asal danaa ñaan al ilaha buur bi ay yusibani mu yool ma subhanahu sorel naa ko lépp li yellu ci moom fii ci moom wa an yu'inani ak mu dimbali ma wa an yakoona ak mu nekk xaalisan di aji sell mina riyaa ci ngistal wal xuj bi ak aaw wa sumxati ak ndéggtal naafihan mbir mu muy aji jariñ li ñeel ma. Damay ñaan Yàlla mu nangu ko dafay ma ci tuyaaba dimbali ma bu baax may ma sama jëf set wecc dara lu koy tilimal mel ne ngistal wala gis sama bopp mbaa di wax lu baax laa defa ndax ñu naw ma ci mbaa yu demee noonu xeet yooyu yëpp daal maa ngi ñaan mu musal ma ca. Kon Yàlla na ma Yàlla musal ci yooyu yëpp te dolli maa jariñ saa yu ne. Fokkun Yàlla na nga nekk yow Yàlla moo xaamilan di aj jëfalante lanaa ñeel nu bi fadlika ci sa ngëneel jamihinaa mboole sunu yaa rabbi yow sama boroom laa bi adlika du ci sag maandu. Sun boroom nun ñëpp Yàlla na ngay jëflanteeg nun ci sa mbaax ci sa ngëneel te bañ a jëflanteeg nun ci sa maandu ndax boo jëflanteeg nun ci sa maandu rek ay am. Fal nasrif nan walbati alxawla wax ja ilaa matlabinaa jëm ci sunu càkkutéef min baadi hamdillah ci gannaaw sant Yàlla Yàlla màgg na rabbina muy sunu boroom. Gannaaw nee na tàmbali naa nag wax li waral téere bi yépp nag kon noo ngi wëlbatiku nag jëm ci liñ tax a jóg dëgg-dëgg nag. Wal nabtadi nan tàmbalee bismillah si ci turu Yàlla mi nga xam ne narjoo danoon yaakaar alxabool nangu ko min fu ci moom fii kulli ma ci lépp li nga xam ne naa amal dana nu ko jëf. Fa naqul te noo ngi wax lii te noo ngi tàmbalee ci turu Yàlla di yaakaar ci moom mu nangul nu. Kon noo ngi wax ne yaa ayyuhan nabiyu yow aji xellu ji daa am bàyyil duniyaa ko sa àdduna xablal mamaati ci njëkk deega wax si dante nga jublu uxraaka sa alaxira. Yow mi yeewu daal nee na dalal di bàyyi àdduna mi bala mu laa bàyyi, dalal di bàyyi àdduna dëgmal alaxira balaa dee a dikk ndax yàgg-yàgg moom boo ko bàyyi wutit faaw day mujj rek moom bàyyi la. Kon nag dëgmalal alaxira te wàcc ko bala mu laa wàcc. Moom tasilan mbir mu ngay aji topp amra ilahika ndigalal sa boroom muy ndigalal sa buur aljali bay aji feeñ muttabihan mbir mu ngay aji topp sunnata xayri rusuli sunnas ngën ji yonante ya. Yéena nga góorgóorlu ci li Yàlla digle nga jéem ko def lépp lum tere nga jéem ko bàyyi sax ci sunna bu baax a baax. Id ngir fit tibaaxiyaa ci ak topp moom sunna takkoonu ngay nekke saaliman di aji mucc wa fi ixtilaafiha ci ak juyoog moom it takkoonu ngay nekke zaliman di aji tooñ. Yéen na nga góorgóorlu ci topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax boo toppee sunna rek mucc nga waaye boo juyonteeg moom rek tooñ nga sa bopp te boo tuut alkande dal la. Fa ataa dikk na fii wasilati saxaadati ci téere bi ñuy wax wasilati saxaada dil jagani yi ñeel ku ñu wax aljagani dikk na ca maaloo xam ne aspata saxal na lihaasa ñeel li ne boo doon xool wasilatu saxaada bu aljagani yi def da nga ci gis li ma la wax ne la say boo farlu ci topp sunna bu baax ndax boo toppee sunna rek mucc nga boo jiyoog sunna rek tooñ nga sa bopp te soo watuwut alkande dal la. Fa waaziban na nga taqoo xala tibaahi mutbahi ahli rashadi ci topp yoonu ñoñ njub ga ci topp lu ñu topp ñoñ njub ga sax mooy pirim dëgg-dëgg mi waaye man nga ko firi rek ci topp yoonu ñoñ njub ga wàcc naa bil bidahi ak teet bidaaya. Ne foo toll del góorgóorlu ci xam fa ñu baax ñi awoon nga jéem leen roy aw fañ awoon rek di topp sunna bu baax tey moytu bidaa foo toll. Fal xayru yiw wa kulluhoo léppam fil ittibaahi nekk na ci topp sunna wa charru ay wa kulluhoo léppam fil ibtidaahi nekk na ci topp bidaa. Ndax nee na lu baax lépp ñi ngi koy amee ci topp sunna waaye nag ay woo gis mu dal nit rek mi ngi ko dalee ci topp bidaa. Kon lu waay am ci yiw mi ngi ko amee ci topp sunna lu dal waay ci ay rek mi ngi ko dalee ci topp bidaa. Fal maahiru aji ñaw ja alla bi ji aji xellu man ka nga xam man mooy ka nga xam ne alqaaha wàcc na ko mu àdduna.
Wa nafsahu te bakkanam ba Nahaha tere na ko xanil hawa walis bànneex ba. Ba tey mën na an haha daytal na ko moom bakkan ba. Ba tey rek max naay menn la. Bu dee ci njàng naxu dañuy xam ne cosaan la moo doon wa anha nafsahu xanil hawa mbaa wa naha nafsahu xanil hawa, nga xam ne anhaha bay mujj ca way wa wala nahaha ba cay mujj day firi rek ba nga xam ne moom lañ fay làq.
Misaaluha misaalam moom àdduna xajuuzatun moo di am màggat mu jigéen, daniyatun muy aji suufe, xafiyatun mu di aji nëbbu, fii atwubin ci ay malaan, nafiisat ñu di aji gànjaru, mbalaan yu foor. Yaxsibuha dana ko jort, man na it yaxsabuha dana ko jort. Al ahmaqu aji dofe ja, xiina takk tas yi ci waxtu wa dana woddu, dana ko jortu xaaniyatan muy jongoma, min bahji daakal malbasi ngir taarub loolale koddaay. Wa ya'tani te muy sonne bi sha'niha ci mbiram, min hubbiha ngir ak soppam, mu xaatiban mbir mu muy aji labat ko. Yernoo dana ja ja mooy xool jàkk, li fawqi thawbiha ñeel kaw yéreem ya, ñeel kaw malaanam ya. Xataa iza mabtazza ba nga xamee ne futti na maa la nga xam ne xadik tasat woddoo woon na ko, wajadaha mu fekk ko mufaadatan muy aji rëy biir, in tafaxat ko newi na, awra xaynin tey aji pat bët, daata shaybin tey borom bi jaaw, lahibin bi aji tàkk, maanaam bi jaaw bu bi jaaw lool lool rek, mun tinatal bu saaxi tey aji xesaw ay tifli, mis la tuxlubin kem mbaala mbaal, marha haddibin tey aji ketambe ay mbari bët, daata xalqin tey boroom bind, janibin bi aji faqiral mooy bind bu gàtt, mum tàddatal alyayni tey aji tàlli yaari njekkikaay, mislal xidli bi kem naagagu yolom ay njekkikaay. Alxidlib mooy annaaxatu al mustarxiyatul alyatayni. Wa xaddati mat xaysan ngir mer dalikal muxaatibu joojee aji labat xalaa yadayhi ci yaari loxoom ya, yu xaatibu dana yedd nafsahu boppam. Nee na àdduna mën nga koo misaale màggat mu jigéen moo xam ne daa fexe fexe ba sol ay yére yu foora foor,
ku ko xamut defe ne ndaw lu jigéen la lu toll ci digg ak ndawam di jongoma joo xam ne yéeme na, fekk na yére ya mu sol rek ak na mu solo rek moo tax muy nuru ndaw lu jongoma, waaye màggat la mu màggata màggat ba xubi daas, biir ba rëy, yaram wa funki newi, bët ya pat, bopp ba bi jaa weex tàll, mu naqari xet lool, bët ba du yem ci pat waaye da ci boole mbari bët ya ketambe, mu amee bind bu faqiral, bind bu gàtt, njekkikaay yi yoloma yolom wàcce wàcce ba mel ne ak naagagu mel noonu. Ne góor gu ko séen nag te xamoo ko defe ne jongoma ji mel noonu la, da ngay taxaw temm ci di ko labat mu jaral la lu ne. Boo ca sonnee lool lool nag ba jot ca, ba summi yére ya nag fekk ko mu mel nii ñu mujj wax, ah rëcc rek fa sës ak di matt ay baaraam di wiccax, ndax di rëccu rek ni mu ko bëggee woon ak ni mu ci sonne woon te jaru ko mukk mukk. Loolee lay rëccu rek, bu ko defee di yedd nag boppam. Ki nga xam ne moo dofe noonu la ko addunay naxe. Mu wax nag kay yeewu, amal labi bu ndaal aji xellu ja, fa mata laaqaaha saa yu taseeg moom yaftash mu gëstu ko, wa alqaaha te mu wàcc ko baxda fatshiha ci gannaaw ak gëstoom. Nee na ku yeewu moom du seen àdduna rek muy raay raay ni mu mel mu daal jekki-jekki
Topp ci gannaaw àdduna di ko wut, déedéet, da koy gëstu bu baax a baax, xam dëgg-dëggi àdduna ak ni mu ñàkk solo, mu daal di koy wacc te dëgmal àllaaxira ma nga xam ne moo amu mujj te moo dul jeex te moo am njariñ. Wa mattalooha misaal nañ ko moom àdduna bixtilaamir raaqidi ci géntuk aji nelaw, aw bi saraabin wala ci njanuux, taxta saxarin ci ron aw doj, jaamidin wu di aji dëgër. Dañuy misaali àdduna géntuk kuy nelaw, maanaam nit mën nay gént di nelaw nelaw yu neex a neex a neex, waaye bu yeewoo rek du gis dara. Àdduna it noonu la mel, loo ci seen day nuru dara waaye dara du ci dara. Ba tey daañu ko misaale njanuux. Njanuux mooy su naaju tàngee dëgg-dëgg, boo dee xool ay béréb day mel ne am ndox dafa nekk, fekk la fay ler-leri naaju tàng bi rek la, wala fi di wax naan naaj waa ngay tëgal doomam. Bu tàngee jër jër daal daa am béréb yoo xam ne boo ko dee xool day ler-leri mel ni am ndox moo fa nekk, te fekk na naaju tàng rek la, du am ndox. Waaw, mu ne àdduna it noonu la mel, boo ko dee seen day nuru dara waaye fekk na du dara. Tudxikuka dana la reeloo al yawma tey ji, wa tubkiika te mu lay jooyloo xadan ci ëllëg. Tasurru dana bégloo tawran ci ay jamono, wa tasuu te muy naqaral sarmadan faaw. Adduna nee na lu doye doy waar la, mën na laa reeloo waaye balaa yàgg rek mu daal lay jooyloo, te lim lay jooyloo mooy ëpp lam lay reeloo. Mooy boo dee seet tiis yeeg naqar yeeg coono yi mooy ëpp lool bànneex beeg jàmm ji. Fa firra na nga daw min haa ci moom ka firaari niki ak daw min asadin ci gaynde, su mastaxid bi topp ak muslu min shu'miha ci gaafam nga, tax wi kon nga làq arrachada jub. Del daw àdduna ni nga xam ne moom ngay dawee gaynde, di muslu gaafuk àdduna mu jege la. Soo ko defee rek Yàlla mën naa def nga am jub. Madmunuha la mu làmboo alxisiyaanu moo di gecci, wal fadihatu ak gàcce mbaa toroxte, muhlikatun te aji alag la li dil xawaa ñeel borom bànneex, xabihatun te aji bon la. Nee na àdduna daal li mu ëmb lépp mooy toroxteeg gàcce gu ñaaw a ñaaw, te it képp ku ko sopp topp ko di ko wut rek mu daal lay alak. Tuubaa texe li man ñeel na koo xam ne ashadahoo dëdduloo na ko mawlaahu boroomam fiihaa ci àdduna, wa yabtaxi te muy sàkku allësi la nga xam ne yardaahu na ko gërëm. Nee na ku Yàlla may nga wan gannaaw àdduna dëgmal Yàlla ak la mu gërëm daal, xamal ne rek Yàlla baaxi na la te da nga am texe fii am ko fële. Albaabu lii moo di buntu ba al awalu bi aji jëkk fii xismay diini ci ñaari xaaji diine. Buntu bu jëkk baa ngi ni da ci xamle ne diine ñaari xaaj la, wax ñaari xaaj ña ak na mu demee. I'lam xamal bi anna diina ci naka diine chatraani yaari wàll la. Kama imaamuna naka nga xamee sunu ilimaan alxazali te moo di alxazali xakama àtte na bi ci moom. Nee na ni alxazali waxe diine dafa def ñaari xaaj muy ñaari wàll. Te fa awalun aji jëkk tarkul manaahi mooy bàyyi tere ya mutlaxan ak luñ mën di doon. Moo tax mu teg ci makruhan muy lu ñu sib aw muharraman mbaa muy lu ñu araamal fa xaqiqan na nga dëggal. Wattaani ñaareel bi taaxatun mooy ak topp bi fi anil jasadi ci defuk yaram wa. Moom nag yaqdiruha dana ko man yaa saax yor sama àndaale kullu ahadin kenn ku ne. Biñ ne diine ñaari xaaj la, ne benn xaaj bi mooy def lañu digle, benn xaaj bi mooy bàyyi lañu tere. Waaye nag ci tudd gi dafa njëkk a tudd bàyyi lañu tere ndax moo gën a jafe, doo cee teg nag topp lañu digle. Ba mu tuddee topp lañu digle nag mu ne moom daanaka ñëpp ko man, mbaa boog moo gën a yomb daal moom. Laakin namal awalu waaye aji jëkk ja ajasa lottal na alwara mbindeef yi illal muhaqqiqiina ndare way dëggal ña safwatal bara ñay tànnee fi mbindeef yi. Ku jëkki nag moom te mooy bàyyi tere yi biir ak bitti, muy lu ñu sib muy lu ñu araamal, moom nee na moo jafe. Moom ña dëggu lool lool te Yàlla baaxee leen ñoom rek ñoo koy man. Min ajli saa ngir lii xaala waxoon na ar rasul yonante ba al Mustafa ba de buñ tànn, salla Yàlla na dolli tedd nga xale ci moom rabbu foo boroomam ka Mustafa naka mu ko tànne. Nee na woon innal muhaajira naka aji gàddaay ja ëllësi mooy ka nga xam ne xadd haajara gàddaay na suu an aw ñaawteef minal ardi bàyyi ko ci suuf sa allati sa nga xam ne Jara xew na fiihaa ca moom. Nee na bàyyi la ñu tere dafa jafe lool, moo tax yonante bi wax ne aji gàddaay dëgg dëgg day mooy ka fexe ba gàddaay la Yàlla aaye. Kon gannaaw la Yàlla aaye daal dem sanc ca la mu digle, kooka moo gàddaay dëgg-dëgg. Teewul nag ba tey gàddaay ci suuf soo xam ne dañ fay defu ñaawteef dem làqutu ci suuf soo xam ne mënees na faa topp Yàlla, moom ba tey gàddaay la, te it yiwu rëy rëy la. Waaye aji gàddaay dëgg-dëgg daal mooy ko wan gannaaw la Yàlla aaye dem sanc ca la mu digle. Al muhaajiru man haajara ma nahallahu anhu. Al muhaajiru man haajara ma nahallahu anhu. Wa qaala, waxaat na aydan ba tey, innamal mujaahidu nag aji jihaad ja man mooy ka nga xam ne yu jaahidu dana jihaad ak nafsahu bakkanam maxal xawa ànd ak bànneex ba. Ba tey yonante bi wax na feneen ne aji jihaad dëgg-dëgg